صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo safoo seen chaîne bi di Khidma 28 TV, mooy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey jii nag ñi ngi fii Darou Khafour ci ëttub Maam Saliou Fall, di rakk ci Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla nag, di jaajëfalaat suñu yaakaar ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, waaye di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi safoo liggéey bi, ànd kook suñu responsable moral muy sëñ Balla Mbacke Mbuub ak équipe technique bi ñu àndal ñëpp. Ñu mën cee lim ku mel ne sëñ Fallou Fall mi nekk ci caméra bi. Ñu ngi fii nag tey ci seti Maam Saliou Fall ak lenn ci ak njabootam, jàkkaarloog jëmm ji ju tedd ji suñu wetu càmmoñ muy sëñ Bada Fall, di sët ci Maam Saliou Fall. Xam naa bu ñu ko joxee kàddu gi dana leeral tuuti ci càllala gi diggante ñi fi nekk ci njabootu Maam Saliou Fall ak ni xalaaxa gi demee ba ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii nag di bisub alxames, di le 26 août 2021, dëppook 17 fan ci weeru muharram atum 1443 ci ati gàddaay gi. Kon daal ñi ngi Daaru Xafoor, ñu fas yéene soobu ci waxtaan wi. Bisimilah, asalaamaaleykum sëñ Bada.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay sama sëriñ, maa ngi nuyoo tey siyaar, fàttali ma tuuri.
Ibrahima Ndiaye.
Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay nuyu sunu maam. Di la béggee, di la sant bu baax, di la tatagal ci jotaay bi. Di wax nag auzu billahi mina shaytaan rajim wa inni a'uuzu bika wa dhurriyataha mina shaytaan rajim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyoo tey siyaar képp koo xam ne yaa ngi janloo ak ñun ci jumtukaayu xarala bi di Xidma 28. Nga xam ni nga ko waxee léegi rek, dafay topp liggéeyub sëriñ bi ak fas ko yéenee gën a feeñal, donte feeñoon na, te di ko jaar nag ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ci liggéeyam bu màgg boobu. Tey nag sunu borom dogal ngeen feeñ fii ci Daaru Xafooru Rahim, di ëttub Maam Saliou Fall mi nga xam ni mooy rakki Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye mooy muritub Sëñ Tuubaa bi nga xam ni kenn ku nekk xam na li mu doon ci yoon wi. Kon noo ngi leen di jaajëfal, di ñaan nag Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke mi toogee jotaayub Sëriñ Tuubaa, sunu borom sàmmal nu ko te aar ko ba yéeneem ci toolub lislaam bi mu mën koo jëfe nu kawe njortam. Waaye noonu lañ koy ñaanal itam Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ni moo toogee jotaayub Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy magi di jëwri ni borom pénc mii di Maam Saliou Fall. Moom Serigne Cheikh moomu tam yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko ba defal ko kàttan ba li mu bëgg ci toolub Cheikh Ibrahima Fall mu jëfe ko nu kawe njortam. Noonu nag la ñuy tàbbee ci suñu jàmbaari bopp ji nga xam ni mooy suñu ndëgërlaay tey suñu bunt ci yoon wi, muy Serigne Assane mi nga xam ne mooy sëtub Serigne Saliou Fall bi ko njëkk a wutu ci ak xilaafa, moom sëñ Modou Maam. Yàlla na nu ko Yàlla sàmmal, aaral nu ko ba moom it yéeneem ci kër sëñ Saliou Fall mu jëfe ko nu kawe njortam, ak mbooleem nag ñu toog ci buntu kër doomi Serigne Saliou Fall yi. Ngeen ñëw nag fekk fii man mii di wax ak yéen, ni nga ko waxee, Bada Fall lañ may wax, di turandoo sëñ Aliou Fall Mbawar moom Maam Cheikh Fall, waaye nag di doomi Serigne Dame Saliou Fall mi nga xam ne moo nekkoon caatum Maam Saliou, te doon ki ko mujj wuutu ci doom, toogee woon ab xalifaam ci diiru 5 at. Mi ngi fi bàyyi ko 28 fan ci maami koor, dëppoo woon ak le 19 mars 2000, le 6 mars 2019. Ñi ngi ñaan sunu borom dolli ñu ko ay ngërëm ak i leer. Ñi ngeen fekk fii jotaay bi nag, daanaka mën na ni moom ñoo teewal nañ fi waa Daaru Xafoor gépp, ndax kii ci sama ndeyjoor, ci sama gannaaw, mooy Sëñ Abdou Lahad Fall mi nga xam ni tawee na fi ñaari taxawaay, ndax mooy chef de village su dëkk bi, waaye tamit rakk la ci sëriñ bi nga xam ne ñun ñëpp sax ay rakki sëriñ bi lañ di ay taalibeem, waaye nag ñoo bokk ñoom ñaar wenn waajur, muy itam loxoom. Sama càmmoñ nii itam sëriñ Saliou mi ngi fi, moo toog nii, moom sëñ Daam Saliou di sunu mag, moom it di sunu sëriñ, bokk ci jotaay bi, di koo xam ne kenn la ci njaboot gi. Sëñ Abdou Chakour mi ngi fi, moom sëñ Daam Saliou. Sëñ Abdoulaye Yaqin mi ngi fi ci jotaay bi, moom sëriñ Adama Guèye mi nga xam ne moom la maam Saliou Fall tudde sëñ Adama Guèye. Sëñ Bay Fall tamit mi ngi nii, moom it di sëtub sëñ Modou Saliou mi njëkk a wuutu maam Saliou Fall, di doomi sëñ Modou Fall wañ moom sëñ Cheikh Fall mu Saliou. Sëñ Moustapha Bachirou di sunu rakk tam mi ngi ci jotaay bi, ànd ko ak ñun.
Waaye ak mbokki taalibe yëpp, ndax sëñ Moussa Diagne mi ngi nii di jëwriñ ci kër gi. Kon ci wàllu présentation daal, mën na ni ci ab tënk ak sëñ Maam Balla Mbàkke mi nga xam ne moom it ci kër gi la rek, te doon kilifa gi nga xam ne moom moo sabab lii, jaar ko tam ci kenn ci murit ci kër gi muy sëñ Modou Maam Lo, di xaaj na goroom di léppam, maanaam ñëw ñu ànd liggéey boobu. Kon noo ngi nuyu ñëpp te di leen bége.
Alhamdulilah. Ak kon mbokk yi, xam naa ku dégg ni sëñ Bada Fall defee noonu, di nga xam ne kon fi ñu jëm leer na nañu, macha Allah. Yàlla ñu sëriñ bi defal tawfiixam ak taysiiram, gàttandu ñu ci daraje Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa kon sëñ Bada, dañuy ñëw rek nga taarixel ñu dëkk bii di Daaru Xafoor, sanc gi ko Maam Saliou Fall sanc, ci ndigalu kan la ko sance woon, ban jamono la woon ak lan moo doonoon sababu mu ñëw fii Daaru Xafoor sanc fi.
Waa kay, jërëjëf. Loolu lu am solo la loo xam ni mat naa leeral, ndax Daaru Xafoor dafay taxawe noo xam ni ci taarixul muridiya lu am solo loo xam nit ñi war nañ koo bàyyi xel. Xaj na nag waxtoom moo jot, ndax dañoo dégg ñu ci kàddu yu wér mu jóge ci sëñ Asan Awa Jaxate mi nga xam ne moo nekkoon ñetteelu xalifa Maam Saliou Fall, doonoon tam chauffeur am, taqoo woon ak moom lool. Mu ne sëñ Saliou sama baay de moo mas a wax ni mag mu gas am kan ba mu xóot, mu jël ay mbiram def ko ci dëgg ci tànkam, nañ ko ko bàyyil noonu. Nee na ba mu yàgg mu toppale tànk bi daan ne waa dinaa ko mas a teggi de def ko nii, waaye ca ndaw ña. Kon day mel ni bi ñu demee ba ki fi mujjoon ci doomam ci góor di sëñ Daam Saliou ak i sëtam, ci lañ soog a tàmbali. Day mel ni maanaam Daaru Xafoor nit ñi di ko gëstu ak di ko xam. Am na nag ku fi nekk di suñu bàjjan di soxna Jégg Fall, doomi Serigne Saliou Fall, mi ngi njaarim. Moom it noo ngi sàkku ci koo xam ni rek image bii sa bët tege na ci, nga ñaanalal ñu ko mu yàgg fi te wér, ndax moom la ñu fi dese ci leeru Serigne Saliou. Waaye bi nga xamee ne dëkk bii Serigne Saliou jot na ndigal ci Cheikhul Khadim ngir maanaam amal ko, loolu mi ngi toll ci jamono 1919. Booba ku baax ki ci la dem sàkku ci moom ne ko dama bëggoon a sanc wut fut ab barab. Serigne Touba jox ko ci ndigal mu ñëw fii. Bi mu ko wëree ba gis ko ak leer gi mu fi gisoon, nga xam ne wax nañ ni ci murit gi ak sang yi bari nañu gisoon leer gi di ko sàkku, waaye bu ñu ñëwee ba jege ko, Maam Saliou da leen di gëlëmal ñu dem dali feneen. Bu ñu demee ba fàggu loola ba noppi, ci la ñuy soog a xam ne dëgg dëgg liñ doon seet du lii. Waaye nag ci baatin bi ko Serigne Touba defaloon ak ndimbal la, bi mu ñëwee ba gis barab bi, ànd koog donge yi mu àndaloon, ñu waajal ko, gor ko ba mu mel noo xam ne mënees na koo dëkkee. Mu dellu ci ku baax ki, loolu 1919 la, xamal ko ne ko kat defarees na ko ba mënees na koo dëkkee. Serigne Touba ci la yabal nag Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ak sëñ Massamba Mbacké, ne leen dem leen ngeen tuddi dëkkub sëñ Saliou Fall boobu. Ba ñu ñëwee, kii ne lii de ak daaru, kii ne ak xafoor, ñu boole ñaar yooyu mu xanaa daaru, xanaa daaru alxafuur. Ñu boole ko muy nga xam ne kon dëkk la boo xam ne jafe na lool ci ñu gis dëkk ci yoonu murit wi loo xam ne noonu lañ ko amale. Bi mu jotee ndigal ba gor ko ba ñu war koo dëkk, sëñ Massamba Mbacké mu tedd moomee di rakki sëñ Bamba ak sëñ Daam Abdourahmane Lo moomee nga xam ne ku ne xam na ne lim peese ci yoon wi, ñoom ñaar la Serigne Touba yebal ñu ñëw wutal dëkk bi aw tur. Loolu mi ngi nekk ci 1919. Waaye nag sanc gi dëkkee ko dëgg-dëgg ci diggante 20 la ñuy wax ak 21 ci la ñëw nag, maanaam ñu dëkkee ko dëgg dëgg dëgg.
Waaw, kon de xanaa sëñ Bada, ginnaaw sanc gi ba noppi, sëñ Saliou nag léegi daal di tàbbi si ci dëkk Daaru Xafoor bi. Bi mu fi tàbbee ba noppi, nan la dëkkee woon ak njabootam, mooy ñi nga xam ne ñoom la dëkkoo woon, muy wàllu ay soxnaam ak ñi nga xam ne ni ñoo doonoon magi murid yi fi daa buur di ko fekk si, rawatina magam ju tedd jooj ji Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, fii moom loolu bu ñuy wax dañuy dale ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom mooy ki nga xam ni mooy Serigne Saliou, Serigne Saliou di moom, ndax ñoom ñoo bokk seen ñaari waajur ya, muy soxna Seynabou Ndiaye ak sëñ Modou Fall Rokhaya. Seen saayir ak seen baatin nag lépp nekkoon lenn. Yëg-yëg bi ñu am ci Serigne Touba sax ba jug jëm ci moom, ñoo bokk yëg-yëg boobu ak pas-pas boobee. Waaye noonu ko Serigne Saliou Fall waxe woon rek, nga xam ni wax nañ ni bi ko Serigne Touba feeñoo moom Serigne Saliou ne ko maanaam Saliou Fall ana Ibrahima Fall, nee ko Ahmadou Mbacke sa waaju nuyu na la. Nee na bi mu woowee maam Cheikh Ibrahima bi muy ñëw, leer googu mu gisoon muy ku baax ki dem. Nee na beneen yoon bi mu dellusee ne ko Saliou xanaa waxu ko ko, mu woowaat ko bi muy ñëw fekk mu dem. Maam Cheikh ne ko bu ñëwatee weneen yoon na bind bàyyi fi. Nee ñu yoonu ñetteelu bi mu ñëwee, bi mu ko woowee ne ko ba leeral ko li mu ko waxoon, mu ne ko ndax bind na bàyyi fi. Laata loolu sëñ maam Saliou da ko wax ne ko kon bindal bàyyi fi tey, ndax wax naa ko ay yoon waaye suy ñëw day fekk nga dem. Nee na keroog bi mu li mu bindoon, bi maam Saliou jëlee ab këll këpp ko ci, bi maam Cheikh Fall ñëwee, bi mu ko këppilee këll bi, ab gisam dafa sar ba ci juróom-ñaari suuf. Ci la gopp ba mu yoroon ci la ko dëggee mu damm, Mu teg njéem nee na maam Saliou ne ko boo demee fi ñuy wax tey ba Dakar di nga gis lu ci bokk. Kon seen yëg-yëg boobu ñoo ko mas a bokk. Amul nag lenn loo xam ne maam Saliou mas na koo def lu dul ne déggoo na ci ak maam Cheikh Ibra Fall soog koo def. Kon fii ginnaaw bi mu ci amee ndigalu Serigne Touba di ko sanc, dara ump ci woon maam Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh nag yëguñu benn yoon bu mu mas a jóge ñëw fii. Wax nañ ne daal mas naa jug jëm Touba, bi mu tolloo fii làng ak Daaru Xafoor, wax na ne waaw, ay tànkam laxasu nee mu sukk, mooy loolu ci jamono yi ngasum raay bi. Nee mu daan ne waaw, fii moom fan la? Ñu ne ko yaa ngi toll Daaru Xafoor. Mu ne ah waaw kay, Daaru Xafoor sama rakk ja Saliou Fall. Daan ne moom de Saliou de gis baaxut. Waaw, am na ay waxi baatin yu mu ca wax yoo xam ne mëne su koo jàllale. Waaye ci biir loolu nag pas-pasam boobu amoon diggam ak Cheikh Ibra Fall, nga xam ni maanaam daana ko yabalal fii ay nit di am lu muy sàkku ci moom, ndax fii kat day mel ni liñ gën a seetlu ne moom la fi Sëñ Saliou nekke woon mooy dimbali jaam yi. Ndax defoon na fi ay daara yu ko wër, ñi fi bay di ko yut sëñ ku fi nekkal sëñ Touba ak bi fi sëñ Touba nekkee lépp rek. Waaye nag li ëppoon ci liñ gis ne moom la daan jariñi nit ñi mooy maanaam ñi amoon wéradik yaram, moo xam wéradik xel la wala wéradik yaram, ñooñu moom fii dañ fee célébé yoon la woon moom. Jamono bu nekk saxaar gaa ngi taxaw fii ci dala, nit ñi di wàcc, mbooloo mi mel noo xam ne te ku fi ñëw nag doo dellu ndare bu la nga xam ne àndoon nga ak moom ci ay fitna ci yaram wala cim xel lu mën a doon dana teqalikoo ak yow. Loolu nag sóoboon na ko ci dëkk bi, moom doonoon barab boo xam ne wàccuwaay la woon, ku ne di fi ñëw, ba ci ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon Serigne Touba, ñu ñuy seex su mag si, ba ci doomi Serigne Touba yi ñi ci dëkkut fii néew na, ñi fi seen tànk teguwut fii, rawatina biir bayti bii ñu toog tey. Wax nañu keroog bi Serigne Abdou Khadir Mbacke mujjee, bi muy génn dafa taxaw ci bunt bii daan ne fii de mooy barab bu naqaree xam, daan ne ci àjjana la bokk. Daan ne këri àjjana yi de mi ngi nii wër ko, waaye ak a naqaree xam. Booba wax nañ ni déndé gi mu demoon mujj na nit ñi bi ñu yëgee xibaar boobu dañuy ñëw fii, ku ne di ñëw di siyaare. Baye Birane Baye daana wax ne ku fi ñëwut bëccëg raam nga ñëw fi guddi. Waaye néew na ci mag ñi mu bokkaloon yoon wi ñu ko fekkut fii. Sëñ Daam Abdourahmane Lo ab xaritam la woon boo xam ne daawut jug fii, dafi daan ñëw moom sëñ Daam moom ma lay wax sax moom maam Saliou moom la ko tudde. Kon daal barab la woon boo xam ne daal dem na sax ba àgg ci tubaab bi dafa ñëw ngir njariñ li maam Saliou amal réew mi, ci fu waay jóge boo fi ñëwee sa yitte faju. Mu ñëw fi xamal ko ne ko nag dañoo bëgg defal la maanaam médaille boo xam ni liñ lay décorer daal dañuy natt wet gu ne ci dëkk bi 3 kilomètres, def ko titre foncier, jox la kayit yi, ndax gis nañ ni sa njariñ yaatu na lool. Te booba nag tubaab bi defu ko ngir maanaam moom defu ko ngir gëm Yàlla, defu ko ngir moom njariñ lu amoon ci mu mën koo gis ci zahiriyan, gis ni muy jariñe nit ñi, tem jàpp ne moom moo not réew mi, ku fi wéradi moo la war a faj, moo war a taxaw askan wi. Tem gis ni foofu Sëñ Saliou Fall dugg na ci loo xam ni moom lott na ci, looloo taxoon mu ñëw bëgg ko defal loolu. Waaye nag maam Saliou wax leen ne leen man kat bi may ñëw fii dama fee ñëwoon ci ndigalu Sëñ Touba, waaye dama fekk am ñu fi dëkkee woon ñoo xam ne su ngeen ma defalee loolu danaa duggaale ci seenu moomeel, te ñëwuma fi nag ngir xatal kenn. Kon nañ bàyyi rek ma nekk fi nii. Ci la tubaab bi mujj delluwaat jël ay sàq yoo xam ne weñ la, liggéey ko ba nga xam ne lu mën a denc la, mu indil ci maam Saliou lu bari fii, ne ko kon lii sa daara yi li ñu liggéeyee di dee ko ci def muy ay dencukaay. Yooyu nag la ci ëpp sëñ Fallou Mbacké moom la ko maam Saliou joxoon. Ba tey nag des na fi ay jeexit yoo xam ne mënees na koo gis xam ne lii ci loolu la bokk. Waaye daal kon bu demee ba tubaab bi àgg ak moom foofu, loolu li muy tekki mooy moom réussir na mission bi ko taxoon a ñëw fii. Ci biir loolu tam teewul sampoon na fi ay daaray tarbiya yoo xam ne maanaam ñoom it noonu lañ fi nekkoon di defar taalibe yi, di leen gindi seen diggante ak seen borom, di leen wan lan mooy yoonu Serigne Touba ngir ñu mën a jariñu, te doon ñoo xam ne bu ñu bàyyi ko ci moom dañuy mën a yoraat ay mbooloo di leen jariñ. Waaw.
Alhamdulilah, kon de loolu leer na loolu sëñ Bada. Kon xam naa ne dañuy ñëwaat ci xalaaxa bi ba tey rek. Wax nañ njaboot gi nga xam ne ñoom la fi sañcoon, nekk feek ñoom. Wax xalaaxa bi doxoon ci digganteem ak magam jooju sëñ Cheikh Ibrahima Fall ak ñi ko fi daa fekk, doomi sëñ Tuubaa yi ñuy jigéen ñi ñuy wooyee doom yi jigéen yi. Ndax amoon na xalaaxa bu doxoon seen diggante ak ñoom, wala am na ñu mu ci yoroon, wala foofu nan la demee woon ak mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëñ bi nekkoon njaareem?
Waaw, loolu moom xam naa ne daal mag ñi moom bari woon na ak ñoom ay alaaxat. Ba ci doomi Serigne Touba yi noonu ma ko misaale Serigne Abdou Khadir, man na maa ñëw ci sama sëriñu bopp bi Serigne Saliou Mbacké. Moom ku daawut jug fii, daawut jug fii, ndax foofu sax dinaa fi dugg ci loo xam ne li muy tegtale, waxuma la sax mag ñi, waaye Serigne Saliou dafa amoon relation boo xam ne bu naturel digganteem ak Serigne Touba. Ndax ci moom rek laa gis ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba ku ne Serigne Touba tudde na ko doom. Dinaa ko waxte dinaa dikk ci leeral ko, ndax ñu bari loolu du yomb mu dugg seen bopp. Waaye Serigne Saliou Mbacké jàmbaari lislaam jooju, Serigne Touba maam Saliou borom ëtt bii la ko tudde. Maam Saliou moom la Serigne Touba tuddee Serigne Saliou Mbacké. Daana ñëw fii. Loolu nag li ma ciy leeral mooy damaa toog ak sama waajur sëñ Daam Saliou. Képp ko xam dara ci sëñ Daam Saliou xam nga digganteem ak sëñ Saliou Mbacké ni mu rek taxewoon woon.
Ab sëriñam la woon, xaritam la woon, léppam la woon. Waaye moom Sëriñ Saliou moomu daf daan ñëw fii di gane si turandoom woowu, taalibeem boobu, jaamam boobu di Sëriñ Saliou Fall. Wax na ne nag benn bis nag Baye Ndaam Saliou moo ma nettalil boppam ne ma dafa toog ak Sëriñ Saliou Mbacke ci njaarim. Nee na ku ñuy wax Baye Mahmoud Gueye, xam naa ko bu baax, mag la woon, taalibeem Sëriñ Saliou Mbacke la woon, ay doomam bokkoon nañ nekk daaray Xelkom, muy ku ñuy wax Cheikh Gueye ak Mbaye Gueye. Baye Mahmoud moom moo wax sëñ Daam ci kanamu sëñ Saliou ne ko man de sa diggante ak sëñ Daam Fall mi damaa jaaxal. Daan ne ko xanaa bi may ànd ak yow di la sant ngay dem Daaru Xafoor di seeti baayam moom nga fa doon jëli. Daan ne ko nee na sëñ bi di ma wax de sëñ Baye Ndam nee na sëñ Saliou ne tekk rek. Nee na Baye Mahmoud ne ko am na ci yoon woo xam ne de bi ngay ñëw fas wi nga war bàyyam a ngi sol turki dara bu weex, moo sukk ay bëti woomam gàddu la dëggali fas wi nga dëgg ci wàcc. Bi ngay demaateet noonu daan ne bi ngay dem nag mi ngi wax naan sama doomi sëriñ ji mu ma tudde dafay ñëw nañ ma indil addiya ju ma ko jox. Nga xam ne noonu la ko Baye Mahmoud Gueye wax, sama doomi sëriñ ji ma tudde, te bi muy nettali loolu ne man maa àndoon ak sëñ Saliou ci kanamu sëñ Saliou Mbacke la ko doon nettalee, sëñ Daam Saliou toog ak benn taalibe bu ñuy wax Taala Jàllo. Nee na bi mu waxee loolu, nee na mu ne ko booba de taalibeem bu sant Mbeng jox na ko aw fas wu kiimaane, moom la la jox nga ne nañ la ko yóbbul njaarim. Fas woowu ku ñuy wax Iddi Mbeng bokkoon ci taalibe maam Saliou Fall di doomi maam Bamba Mbeng moom moo ko joxoon sëñ Saliou Fall. Bi mu waxee loolu ba noppi nag Sëriñ Saliou daan ne ko waaw moom de ngan nga de sa baay sonn na ca lool. Baye Ndam moom wax ne ma sëñ Saliou lii la ca teg ne ko waaw ngan nga de noonu mu ko waxee noonu la demee, sa baay sonn na ca lool. Ne daan ne ko yow de damaa xamul booba. Nee na ma ne ko man kay Mbàkke booba xamuñ ndax dinaa amam déet. Te Sëriñ Saliou nag ay waxam fi ma ko dugal man dama ko dugal ci alxuraan. Ndax xam naa ko it ci keppaaram laa yaroo, lépp lu bu daan wax sax nga di ko jottalil soo ci juumee mu ne la waxuma lool. Kon bu fekkee wax ju réye noonu ñi ngi toog ci wetam di ko wax te dindiwu ko mel ni ko saxal na ko noppi ga rek ak saxal la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ni lépp lu mu fekkee ñu def ko te dindiwu ko rek sunna la. Ndax lépp gisuñu fu ne lekk na mbëtt, waaye gis nañ nag ñu rey mbëtt togg ko ci kanamam ñu lekk ko te terewu ko. Kon loolu dañ koy dugal ci lu war a mën a nekk. Moom sëriñ bi tamit ginnaaw loolu Baye Mahmoud Gueye nettali na ko te néewut demewut moom mu teg ci ne ko noonu la demee. Kon loola moom li ñuy xam mooy kon wér na ni dañ ko tudde, waaye su ko tudde wutoon du nettali loolu mu di ko ca ba. Beneen ba ko ñaareel ci li koy dëggal, am na benn bis boo xam ni Baye Ndaam moom itam dafa ànd ak ku ñuy wax Ngunda Njaay, sëñ maam Ngunda Njaay di suñu doomi bàjjen, yaayam doomi maam Saliou Fall la. Sëñ Ousmane Ndiaye moom sëñ Daaru Asan moo ko yoroon, muy bàjjen jiyee. Ngunda moomu ak meneen maam Ngunda moo xam ne doomi maam Abdou Awa Ndiaye la. Koo dégg ñu naan ko Ngunda nag ci Baye Fall gi, maam Saliou Fall lañ ko tudde wala ñu tudde ko kuñ ko tudde. Nee na keroog dañoo sos daayira boo xam ni dañ koo sos ci turandooy maam Saliou Fall. Ñu ànd ak Baye Ndaam moom mu indi leen sëñ Saliou ngir ba ñu sàkk mu ñaanal leen ci. Nee na keroog bi ñu ko joxee carnet bi ne ko lii kat daayira la boo xam dañ koo sos ci turandooy maam Saliou Fall. Nee na keroog sëñ Saliou dafa laaj carnet bi, ñu jox ko ko mu laaj bindukaay, daal di ciy bind aw turam, daal ne man ci laa bokk, jël ñaari kayiti junni kepp ko ci delloo leen ko. Kon loolu gën naa wérati ne maam Saliou Fall moom la ko Sëriñ Touba tudde. Xaj na nag ci jamono ñu baree bari dañuy wax ne Sëriñ Touba doomam yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam la leen tudde. Te loolu ñi ngi ko teg ci li Sëriñ Abdou Lahad doon wax ne bëgg gi Sëriñ Touba bëgg rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ba naan mahat mahabati al muxtaar sayidina wa bil maaniya wal ahlina wal walada. Noonu ma ci te dammi wa ahli wa awlaadi fidaa lahu yooyu. Loolu bi ko Sëriñ Abdou Lahad di leeral dafa wax ne koo xam ni sa bëgg rasulillahi alayhi salaatu wasalaam sóob na la ci koo jur moom nga ko tudde. Daan ne ba mu taawloo Cheikh Mamadou Moustapha moom la ko tudde, ne ka ca topp di Cheikh Mouhamadoul Fadal moom la ko tudde, ka ca topp di Cheikh Mamadou Lamine Bara moom la ko tudde, daan ne ka ca topp di Cheikh Mamadou Bachir moom la ko tudde. Daan ne kon koo xam ne ne koo jur tudde ko ko, kon loolu ak baril ak ni mu mel ci moom la jubloo wax. Waaye su doon ñëpp a danaan man mii di wax ak yéen moom la ma tudde. Ndax moom moo gën a jege ñëpp, comme mooy wax kay mënoon naa tàmbalee ci boppam. Kon bu fekkoon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko tudde day limaale boppam. Léegi nag loolu ci la ñu bari ja déggee ne Sëñ Tuubaa doomam yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam la leen tudde. Waaye ku ne xam na ni Cheikh Abdou Khadir tudde woo ko. Loolu waxin la rek ak bari la lay tekki. Ndax buñ ne woon maanaam Bada Fall dafa bëgg Sëñ Saliou ba lu mu am jox ko ko. Bi ngay ñëw di ñëw ci sëriñ bi am loo koy jox, mbubb yaa ngi sol mbubb mi da nga ko sol da ngay dellu. Tekkiwul ni amoo leneen. Loolu waxin la daal. Waaye kon xalaaxaat yooyu bu ñu dikkee ci loolu boobu rek mën naa dugalaale lépp. Te ku ne xam ne doomi Sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp benn melokaan lañ rek. La nga xam ne moom la naar boo waxoon sëñ bi ne ko damaa bëgg Sa doom yi nga wax ma maanaam ku ci gën. Nee ñu keroog sëñ bi dafa sëq njañ li, gësam ko war ranxooñ yaak baqatay àndandoo. Nee na mu jug di génn taseeg sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Bi mu ñëwee nee na sëñ bi ne ko tase woo kenn? Mu ne ko ah kañ, tase naa ko naar, waaye mel na ni bégut de. Ne ko moom kat daf maa laaj loo xam ni moo tax ma def ko noonu, waaye li ma laaj tontuwuma ko, waaye yow dinaa la ko tontu, dinaa la ko leeral. Nee daal ne ko daf maa laaj sa njaboot gi ku ci gën. Ne ko waaye damaa bëgg nga xam sama njaboot gi de mi ngi mel ne genn garab guy meññ rek, bu rot bu ñor tàbbi ak bu ñoragut rek mu waaye yëpp a yem. Waaw, kon li loolu ma leeral ci jëmmi Serigne Saliou rek moo valable ci digganteem ak maanaam mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Abdou Lahad fii daaw fi jug. Moom ci jamono sëñ Modou Maam mi nekkoon ñaareelu xalifa Sëñ Tuubaa, wax nañ ni bi mu toogee xalifa fii la njëkk ñëw. Ndax nee na tase nañ ca Kajoor, sëñ Modou Maam wax ko ne ko yow de di nga toogee sa jotaayu baay, wax ko ca ay tegtal yoo xam ne wax ko na muy demee ak waxtu ba. Keroog nee na bi mu toogee xalifa Maam Saliou fii la njëkk ñëw. Kon bu dee ci wàllu mag ñi tam, ku mel ne sëñ Mor Kumba Kan ku jaxasoo woon ak Maam Saliou Fall la. Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka noonu la meloon ak moom ci wàll gépp. Ndax moom wax na ne bi ma ñëwee nee na Baye Naar Fall nettali na ma ne sa maam day bu masaan toog di nettali ak dikkam ci sëñ Touba, da daan wax ne man de bi ma tegtalee sama mag ji Cheikh Ibrahima sëñ Touba ba mu ñëw, man bi ma ñëwee Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka la ma Sëriñ Touba boole mu doon sama jëwriñ. Daan ne te mu neex ma lool, te mu neex ne ma lu mu mas a wax da koy baamtu ñetti yoon. Tudde na ko doom. Sëñ Adama Guèye moom ma doon wax tudde nit doom moom, ndax dañ ne ku la tudde doom ak ku la may soxna bu ñëpp meloon ni moom saw tur du fay. Kon jàpp naa ne comme tudde gi mu tudde sëñ Adama Guèye, relation bu ri tax moo ko waral. Waaw, ñi mu ci tudde ak njabootam bari na. Kon loolu lépp li muy tegtale rek mooy nekk gam nekkoon ak ñoom ci kër sëñ Touba rafetoon na te wéroon na te dëggu woon na. Kon loolu daal mën nañ koo joxe misaal ci li nga xam ni moom la seexoon ak seexi Sëriñ Touba yi ak njaboot.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.